Bi ñun li ñu indiloon assemblée pour ñu dugal ko, li ñu Babacar Mboup indiloon ak criminalisation doonu ko woon, modification bii la woon. Ñun moom lañ porté woon ñun en tant que groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Da nga gis signature yi Babacar Mboup mas na koo dugal fee, dugal na ko fan yi rek bi muy kii ak Ismaïla Diallo, gis nga mu dugal signature yi. Dañ ci fekk sama tur, dañ ci fekk tur Ismaïla Diallo. Boobu ñun ñoo ko dugaloon, waa Benno Bokk Yaakaar rejeté ko.
Mooy kon tëj ngeen bunt bi fi mu ne.
Waaw, te modification bi encore une fois day gën a leeral, ndax tey acte contre nature musu amutoon benn leeral bu ci am. Dafa mel ne xam naa Pa Moussa dina ci delsi. Day mel ne haute trahison bi nekk ci code pénal bi. Haute trahison kenn mënu laa définir lan la. Président lan la mën a def pour ñu topp haute trahison? Moo nekkoon acte contre nature bi. Maanaam amoon na ci loi bi, amoon na ci loi bi, mais kenn xamul lan la nit mën a def pour ñu toppee ko ak góor jigéen. Liñ indi nag modification day gën a leeral ba ci nit ki koy promouvoir tere yi wa ilaa ki toog di leen défendre sax, kooku yoon daf koy topp.
Apologie.
Kon gën naa sori. Waaw, gën naa sori te criminalisation Sénégal yi xamul mooy sama saar gi xam dañoo jógee ci daara ji ñuy dégg criminalisation.
Ba ci financement sax.
Encore une fois, du peine de mort ci réew mi. Sénégal amul peine de mort, mooy koo xam ne bu ñu la attee mën nañ laa tëj 5 ans jëm kaw. Te loolu bu soobee Yàlla buñ te dina am ay amendement yu ci am, dinañ ko def telle sorte que Sénégal yi góor jigéen moom dina jeex ci réew mi. Incha Allah.
Ndax mu mel ni viol, vol de bétail, yooyu yëpp criminalisé nañ ko. Waaye mi ngi wéy di am ci réew
Mi ngi wéy di am ci réew mi te jàppuñ ci kenn ñu ne da ngaa dégg ñu dañ ko rey. Kon baatu criminalisation boo ko dee dégg nga jàpp ne ku ko fi def dañ laa war a rey, de demewul noonu. Waaw, c'est peine bi mooy diis te loolu incha Allah dina am.
Lu tax sànq nga ñaan nga ni justice ñu ngi xaar mu dem jusqu'au bout ci mbir mi?
Waaw, mais xam nga li tax ma di ko ñaan kay, xam nga ko, mooy lobby yi ci bokk doole yu ñu am du Sénégal rek mais ci àdduna bi yëpp. Te yaa ngi dégg bi ñu leen jàppee rek pression bi commencé jóg, ñu naan dañoo feebar, dañoo def lii, dañoo def laa.
Justement léegi ñu génnee la.
Waaw, mais tey te ñuy wax loolu mënuñoo xam ñoo ñaata dundi sénégalais lañ yàq. Fàtt nañ loolu lépp. Waaw, koo xamante ni moom bu doon ci l'islam lañ àtte woo rey nañ ko bu yàgg. Kooku mir li ma ko assemblée bi, kenn ci ñoom méritowul dund, pour dire vrai. Kenn ci ñoom ku mérito dund amul. Waaw, kon jàpp naa ne bu ma nee état bi na ci dem jusqu'au bout, man xam naa li may wax, xam naa lobby yi ci bokk doole ji ñu am.
Léegi kuy wax ci turu diine rek mel ni comme si mës naa am expérience, ñu woolu ko ne ko daal am na ci ñoom ku lay seet si. Nga déglu ko mu am baat yum la wax, mujj muy wootanteeg yow yooyu.
Comprendre ma.
Comme par exemple
Kenn ci ñoom bu ñëw laaj numéro.
Oui.
Nga jox ko ko alors que yow ci wàllu diine ngay yëngu.
Waaw,
Comme yu mel noonu, oui.
Waaw, mais loolu du ma ci débat, ndax xam naa moom mi ko def mata dee tax mu war a toll fenn fi di génn ci télévision di ko wax, ndax bu matoon dëgg-dëgg kooku dootu ko tollantee ci. Waaw, vraiment am na ci loo xam ne moom bul ci tudd diine. Waaw, nit ku doye de la rek. Waaw, li sama benn góor Yàlla dana wax Tuubaa ne góor moom bu demee bay fecc wala muy xeesal luñ ko giñ moom la. Sénégal moom doy na waar daal.
Faaw ñu boole waale yooyu yëpp tamit.
Doy na waar, mooy jikko yi daal, jikko yi daal.
jëlee ko fi,
Waaw, mais am na ci loo xam ne bul ko tuddee nitu diine, nit ku doye di la rek. Doye di moom aajowul nga doon nitu diine wala Sénégal li ñu wooyee nitu diine sax la ñu war a xoolaat mooy lan ak kan la ñu war a wooyee nitu diine.
Nu ñuy def? Ah, ñun penc mi fii dañ fiy waare de. Gis nga ñu ci weeru koor bi.
Met doy na waar daal, doy na waar. Di nga comprendre sax réew yi.
Waaw.
Yi nga fi dégg yëpp di nga comprendre li ko waral sax. Après tout yi ngay dégg yi di nga xam lan moo tax mu am ci réew mi daal. Waaw, day ñaan Yàlla daal Yàlla dimbali ñu. Ndax musiba moom ki koy def nga toog naan sama yoon néew ci, Yàlla buy mbugal moom yéen ñëpp lay mbugalandoo. Moo day ñaan Yàlla rek Yàlla tin ñu ci daal.
Mu mel ni nekk na mbir mu doy waar parce que nag da ngay gis ñenn ñu ne la amoon nañ ay soxna waaye ñu ngi doon sekk ak yeneen i góor Yàlla. Mu mel ni dégâts yi sax ba jamono ji sénégalais mesuré.
Mooy li ma la wax rek soxna Salma. Ñi leen défendre naan boo moytu léegi ñu génn, dañoo baaxoon, dañoo amoon lii, dañoo amoon laa. Ñoom fàtt nañ ñoo ñaat dund doomu aadama lañ yàq. Waaw, tey jii ku ci amoon ñoom soxna, bu soxna génnee bul xam ban bët la ko sénégalais yi xoole. Waaw, ku ci amoon doom, sa doom deful dara, tànn fu muy juddoo, Yàlla moo dogal mu juddoo ci yow, bul xam ban bët la ko sénégalais yi xoole, sa baay moo fi def lii, moo fi def laa.
Am na ku ci génn ñu koy yuuxoo.
Moo tax li ñu yàq bëri na trop. Waaw, en dehors de ñaawtee fi ñu def nga xam ne ñoom la concerné directement, mais seen famille nan la ñu xoolatee sénégalais yi. Waaw, moo tax daal jàpp naa ne nañ ci dem ak rigueur te bañ a protéger kenn. Ndax ni ma ko waxee te noonu laa ko gëmee, mooy kenn ci ñoom ku mérito dund amul ci réew mi. Waaw.
Ku mérite dund mën na xoos dara ci image yu Sénégal ci sunu dëkkandoo yi.
Waaw, mais quand même bu ci doon ak rigueur bi ñu ci àndal daal, jàpp naa ne réew yi xeex mbon yëpp dinañ ci gën a naw Sénégal, ndax du première fois muy am.
Waaw, mais nag li wax dëgg, li nga xamante ni moom lañ ci war a ndamoo ak Sénégalais yi génnoon souhaité wooteel Pastef, mooy gis nañ ne nguur gi yenn dossiers yi teguñ ci seen conc, ndax yu mel ni bu amaan autorités yi ñooy woote ne bu enquête bi sori. Ndax amoon na en 2019, wax naa la ko. Waaw, amoon na en 2019, ki ñu ci jàpp, jàppoon nañ ko en 2019 ba mu jot a wuy ji. Ki ñu ci jàpp it mos nañ koo tudd Ndar ci yu mel noonu. Waaw, kon jàpp naa du première fois mu am. Ñun kay xëy na ñoo gëm moom suñu bët ak sentiment bi Sénégalais yi am ak doxe émission ci lu bëri. Mais ci bëree bëri di ñëw woon na pour ñu mën a xam ku ci nekk lan nga.
Kon conc wu diis bi ñu tegoon dossier yi Yii mën nañoo jàpp ni xëy na ci la bokkoon.
Waaw, moo tax. Waaw, moo tax ma wax Assemblée nationale keroog ministre garde des Sceaux soxna Yacine Fall, te xam naa ak rigueur am, dama koy soññ rek ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk dossier bi, ñu gën leen a protéger. Waaw, gën a veiller ci seen sécurité. Gën leen a bàyyi xel ci lu bëree bëree bëri.
Kon rafetlu nga niñ ko defee ci Maam Matar bu Jamra.
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax.
Comme yu mel noonu ngay
Bu baax a baax, donte nag moom yi muy def mën naa wàññeeku, ndax am nga kay demal jox ñu yor enquête bi rek, mais jërul dem ci média yi am naa am naa rek. Bu yàggee sama saar dañu gëm ne amul dara sax. Yow am nga ñu la ko mën a yombal kay, demal nga jox leen te noppi rek.
Waaw, dafa mel ni avocat am lay déglu de, nee na.
Waaw, mais am na ci loo xam ne jërul dellu si avocat, ndax boo ko joxee enquêteur yi dañ ko protéger, duñu ne sax diwa ñu ko jox. Dinañ xool ñi ci seen ñi ci laal ñëpp ñu dem woowee leen. Waaw, mais daal li ci am solo mooy ku ci mel ne Saliou Dicko ak commandant Kër Massar bi ak Léna bi, Sénégal yëpp ñoo leen amee njukkal, war leen saxal leen ay dog pour ñaanal leen.
Pour ñaanal leen.
Waaw, pour ñaanal leen. Waaw, ndax vraiment am na ci loo xamante ne Sénégal yëpp lañ ko defal. Waaw, moo tax man dama part personnel woo naa Saliou Dicko, félicité ko ba pare, encouragé ko, ñaanal ko Yàlla yi teg ci. Ndax li mu def Sëñ Muntaxa la ko defal, defal na ko église bi, defal na ko mboolem nit diinu ko ne ci réew mi. Waaw, te ni ma ko gisee, ni mu waxee ak man tamit, xam naa ne du ci dellu gannaaw.
Gis nañ sax jamono yooyu sax kilifa diine yi ngay tudd ñu biir mel dañoo digle ñaan.
Waaw, loolu yàgg nañ ko def. Bu dee Sëñ Muntaxa moom sax koor bu daan jub si àjjuma gi ci mujj, day woote njàngum xasiida ak woote sikrullah pour ñu dugg ci koor gi ci jàmm, ñaan tamit suñu réew mi Yàlla def fi jàmm. Waaw, mais lii daal benn réew mucc ci, réew yëpp ko am, mais ku ci nekk ak na nga koy seere rek. Mais Sénégal amuñ droit seere ko comme ni ko yëpp réew yëpp di seere, ndax fii réewum diine la. Réew la moo xamante ni dañu am luñ gëm. Waaw, réew la moo xamante ni dafa am lu ñu jomb. Waaw, kon nag jàpp naa ne autorité yi fi nekkoon rek ñoo dese woon a xam réew mi ni mu bindoo. Mais ñu ci bëree bëri dafa wax naan Pastef lu muy xaar ci loi bi, Pastef lu muy xaar, parce que xamuñ ñi ne ci bopp nguur gi ñan la. Mais ñu ci bëri ñu ne ci télévision yi di wax naan loi bi dañ ko war a criminaliser, dañ ko war a voter. Bu leen ñëwee gën a gëm diine, gënuñoo gëm diine ñee. Waaw, ndax ku ci nekk ci ñoom nañ xool sa parcours ak fa sa doom yi nekk ak lan lañ nekk ñoom. Ku ci nekk ci ñoom dafa am loo gëm avant ngay def politique, te politique mënu leen a soppi. Moo tax ñun ñii ñëpp kenn man musuma cee soññ kenn ci ñoom, ndax xam naa li ñu war a nekk ñu ngi ci. Te heure bu waxtu def ko jotee dinañ ko def.
Mooy li ñu def démb.
Mu ngoog, am na solo bu baax a baax. Alors ñu dem ci Pape Moussa. Mu mel ni mbirum góor jigéen ñi jamono ji lëmbe na dëkk bi, mais gis nañ position yi nga xamante ne yaa ngi ko ci am.
Waaw, position yu beesul.
Waaw.
Position yu sénégalais yëpp xam. Te it ñu xam ni ba ñuy xeex, ba ñuy manifester fii Obélisque, criminalisation la ñu woote woon. Loolu moom foog naa ne booy ne noppu sénégalais yëpp. Maanaam ñu jëlee mbir mi ci stade délictuel, parce que délit la, yóbbu ko ci crime, mais yemul woon ci crime. Maanaam acte bi la ñu wax ne dañuy criminaliser. Mais yeneen yi nekk aux alentours, muy financement bi, l'apologie, propagande bi, yooyu yëpp ci stade délictuel, parce que yooyu noonu condamné wuñ ko Sénégal. Ku mu neex, ah d'ailleurs yaa ngi koy gis, gars yi ñu ngi promouvoir LGBT, non? Wally Seck ba mu solee t-shirt am bi yuuxu nañ fu ne, mais kenn mënu ko cee woon tëj de, parce que loolu kenn condamné ko. Tey ji gis nga ñi leen di défendre, ñu ngi ci réseaux sociaux di défendre. Kenn mënu leen topp dara. Mais looloo tax sëñ bi mbir mi yéex lool, parce que ñi koy def jamono ji dara fekku leen ci. Dara mu loolu lu ko waral mooy yéexaay bi. Moo tax sëñ Cheikh Thioro bi mu nee gars yi gaaw leen, ma ne ko déet sëñ bi, yow yaay gaaw, parce que yow am nga initiative loi ba pare, yow n'importe où joxuñu la mandat, yow waa Touba ñoo la jox mandat. Particularité la, yow surtout Serigne Touba nga, maanaam xeex boobu noonu boobu da ngay ñëw rek proposer,